Sant naa, tuubal naa.
Serigne Saliou.
Jéggal ma, may sab jaam.
Serigne Saliou.
Yërëm ma, yéege ma.
Serigne Saliou.
Jàlle ma, tële na.
Serigne Saliou.
Sa yërmande la ñaan.
Serigne Saliou.
Sant naa, tuubal naa.
Serigne Saliou.
Jéggal ma, may sab jaam.
Serigne Saliou.
Yërëm ma, yéege ma.
Serigne Saliou.
Jàlle ma, tële na.
Serigne Saliou.
Sa yërmande la ñaan.
Serigne Saliou.
Mani Buur Yàlla mi Raxmaan.
Serigne Saliou.
Nangul ko mooy imaan.
Serigne Saliou.
Ràññee ko mooy ixsaan.
Serigne Saliou.
Doyloo ko mooy lislaam.
Serigne Saliou.
Yoon waa ngi teg ñu si.
Serigne Saliou.
Mani yaa yor pay yak yow ya.
Serigne Saliou.
Mani xéewal yaak barke ya.
Serigne Saliou.
Nangul noo jaamu yi.
Serigne Saliou.
Ngir yaa xam yéene yi.
Serigne Saliou.
Jëf jaa ngi yaay borom.
Serigne Saliou.
Mani toppoñook suni njuum.
Serigne Saliou.
Ngir yaa mat yow mi buur.
Serigne Saliou.
Yow mi weet ci sa nguur.
Serigne Saliou.
Way naa la borom buur.
Serigne Saliou.
Serigne Saliou yaay buur.
Serigne Saliou.
Mani saa yoo ji tooxarloo.
Serigne Saliou.
Soo gëstoo seenu ñu.
Serigne Saliou.
Dëpp ñëw jël si noo.
Serigne Saliou.
Man ñanku ma fi woo.
Serigne Saliou.
Ma bañ ki la woloo.
Serigne Saliou.
Nit ki ci biir nit ñi.
Koko insanul kamil.
Waa ji ci biir gaañi.
Koko insanul xadim.
Leer gi ci biir janjeer yi.
Koko yor mbirum Yàlla.
Yërmande koy xam jaam.
Serigne Saliou.
Mani moo sargal alim yi.
Serigne Saliou.
Dundalaat daara yi.
Serigne Saliou.
Dongam dul yalwaani.
Serigne Saliou.
Bu baatal ki.
Serigne Saliou.
Mooy baayu jirim yi.
Serigne Saliou.
Mani ku mat am soxna.
Te du kenn ku du Serigne Saliou. Lu nekk suñu jëmm, nuñ mel, lépp luñ am day Serigne Saliou. Moo tax bu jàmbaaram bi Serigne Cheikh wootee, lépp luñ mën rek, lépp luñ am rek, dañuy jël suñu motukaay yëpp ñëw jëfalee ko ko. Ndax man day sama bopp laa xam, ndax moo ma def murit, moom Serigne Saliou Mbacke moo ma boole jëmm ji di Serigne Béthio. Serigne Béthio lépp lu ma am moom ko defal, kenn fekk ko ci man. Lu may wax toujours nag, Serigne Béthio a tout fait pour moi, moo ma defal lépp, kenn fekk ko ci man. Kon bu Serigne Saliou Thioune ndigal xalifaam wootee, damay bàyyi sama lépp, téye sama matukaay lépp, ñëw liggéeyal Serigne bi si xel ko moom ji nga xam ne moom la am. Te leen it dañ koy sañ soññiwaat, di soññaan murid yëpp, di soññaan mbokk taal bi yëpp, fépp foo xamante ni cantaakoon mu ngi fa, ñëw ànd liggéeyal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacke si ginnaaw Serigne Sall ndigal Thioune moom Serigne Mbaye Thioune. Ndax kat ndigal lañ am, ab murid ndigal, te ñu koy jëfee, te jëf yi kat ah mooy lépp de. Lu Cheikh Fall doon wax rek, ab murid ndigal te mu ndigal lañ koy jëfee. Ndigal nag caabi dong la, bu dëngee du ubbi, bu yaatu du ubbi, jub rek moo koy ubbi, tax a ubbi te yem si. Ñuy santaat sëriñ bu baax a baax nag, di santaat bu wér a wér. Moo tax ñu bàyyi suñu matukaay, jël suñu ub suñuy clinique, ub suñuy pharmacie, ñëw Xelcom gii def consultation gratuite encore, ànd ci liggéey bi, takk suñu ndigg, ànd ci dugub ji, yenu yóbbu, ngir loolu rek lañ fa am, muy liggéeyal sëriñ bi. Kon ñuy santaat sëriñ Béthio bu baax a baax ci dogal yi mu dogal suñ kaw, ñu ànd ak sëriñ Cheikh ta sëñ Sall taawam bi, di santaat mbokk taal bi yëpp, di santaat ñi fekk ci tool yëpp. Wax dëgg Yàlla, ndax bëgg nañ lool, ndax lii rek mooy liggéeyal sëriñ Touba. Waaw, lii rek moo des ci liggéeyal sëriñ Touba, muy dongo yi ak mbay mi. Waaw, lii rek la sëriñ Touba defagul yaakaar na, waaye sëriñ bi nga ko defal, muy sëriñ Saliou Mbacke ak doom bi nga xam ne bàyyi na fi mu mat ko lool, muy sëriñ Cheikh. Barki sëriñ Saliou mat na ko lool, ñu bëgg ci lool it. Waaw, santaat nañ bu baax a baax jëriñ, santaat bu wér a wér tamit.
Jël.
Serigne Saliou.
Moo lay jox teg ca njël.
Serigne Saliou.
May las gor ceetal la.
Serigne Saliou.
Boo nekk yar jafe na.
Serigne Saliou.
Sa bajan yaa ko am.
Serigne Saliou.
Mbàkke yaa man yor, yaa man yar.
Serigne Saliou.
Mani gërëm nga sax say
Serigne Saliou.
Boo jëfuloo raw na yaay.
Serigne Saliou.
Seetale feenu jëm.
Serigne Saliou.
Binda yaa yor njariñ.
Serigne Saliou.
Kii jar na xam.
Mooy ko tax Seex Bamba way.
Kii ku mu doon.
Moo yeesal yoonu murid.
Woo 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 waay.
Moo seexal ku jàngul
Gaañi Seex Béthio sincère.
Confiance am.
Waaw.
Gaañi Seex Béthio sincère.
Confiance am. Gaañi Seex Béthio sincère.
Confiance am.
Waaw.
Gaañi Seex Béthio sincère.
Yaa ko doy cuun, yow la wóolu ci jaam.
Confiance am.
Waaw.
Gaañi Seex Béthio sincère.
Jëf du war boromam, yaa defal Yàlla.
Confiance am.
Waaw.
Gaañi Seex Béthio sincère.
Yaa ko gëm lool, yaa ko sopp weetal. Yaa ko teg cuun foofa muy njowaano. Naa ko yaay buur, kenn nga Sëriñ Saaliw.
Confiance am.
Waaw.
Gaañi Seex Béthio sincère.
Nëbbu na ci bët, ay teewul nga des.
Confiance am.
Waaw.
Gaañi Seex Béthio sincère.
Jaayanteeg ñoom, coow li bëri lool.
Confiance am.
Waaw.
Gaañi Seex Béthio sincère.
Sa boore ay goro, yow sa mbir Sëriñ Saaliw. Waaw.
Gaañi Seex Béthio sincère.
Te xam na li ñëw, xam na it lu weesu. Wala noon Seex Béthio mbaa ragaloo nga ne ko Mbàkke.
Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, di ko ñaanal sunu sang Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou. Noonu tamit ñu koy ñaanal sunu jëwriñ Baye Amsa, jëwriñ Bàcc, Badiane May, Badiane Kumba ak kilifa yëpp, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Di santaat Serigne Saliou bu baax a baax, ndax lii ndimbal la, ndax ñi fi nekk yëpp ay ndaw lañu. Donc mën na nekk si leneen caaxaan def lu nu neex, mais du suñu jàmbaar, sëriñ bi moon dimbali, moo nu womat ba nu ñëw fii nii. Kon nag dañu war a sant bu baax a baax. Heure bii nii tey la samedi, mën na fekk leneen. Kon nag nanu xam li ñu yor te xam ni caaxaan indi woon fi, jëf moo nu fi indi. Fondation ànd jëfal Serigne Saliou doon wax. Kon nag affaire du wax, wax ji mën na si ñàkk, ku ne mën nga soññ sa bopp. Donc yaakaar naa ni kàddu yi fii leen koy yemale, kàddu sant lay doon. Di gërëm mbokk taalibe yi, ndax xam nañ jamono metti na lool sax, mais fi leen wooyee si jëf ni wuyu si leen. Kon loolu ab cant la, parce que mais nag nan xam ne yoonu murid noonu lay demee.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di tuub ci kàddu yi nag, dañoo xaw a sonn rek, di leen ñaan jàmm, dañoo mënut a wax nag na ci mbooloo, moo tax ñu ngi tuub bu baax a baax, di sant son yëpp daal, di rawatina na son Kaolack. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax saaga rek laal duñ def, dama leen di menacé, di leen yuuxu, di leen gëdd, teewul ñëw fi mag doo nga fi nekk, teewul dañuy ànd ak man, lu ma laaj ñu jaayante ko joxe yëfi daal. Ma xol yi daal dafa xaw a sedd lool, moo tax ba mënuñoo wax ci mbooloo. Ñu ngi tuub bu baax.
Waaw, ñu ngi ziar mbokki taalibe yëpp, rawatina fondation And Jëfal Serigne Saliou, di nuyu ñi fi teew ñëpp rek, rawatina zone yëpp, lu ci mel ne zone Kaolack, zone Mbour, zone Thiès, Dakar, Touba, Louga. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah, di rafetlu liggéey bi. Mu mel ne ni Pekes, waaw, mu mel ne ni lépp jaar na yoon. Wax dëgg Yàlla, liñ doon séntu ci bis bi tey, mu mel ne ni matale nañ ko, ndaxte ñun moom ay murid lañ te amuñu lenn lu dul ndigal, te ndigal caabi la. Su ëppee du ibbi, su manqué du ibbi, te boo ko forcé yàq kànnaar bi. Kon nag ñun xamaat ni ñun ay murid lan, te murid moom daa war di jëfe ndigal, te ndigal li saa bu jibatee rek nan ko jëfee. Waaw, ndigal li saa bu jibatee rek nan ko jëfee, ndaxte mooy li ñuy dimbali. Waaw, murid bu jëfewul ndigal rek, jàppal ni teguwoo ci yoon. Kon nañuy jëfe ndigal. Ndigal li nag benn kàddu la, si jëwriñ am sa lay jógee. Bu fi jëwriñ am sa nekkul, jëwriñ bàcc moo ko fi nekkal. Kon bu ñëwatee, nañuy topp si jëwriñ bàcc, lu mu ñu wax ñu def, lu ñu tere ñu bàyyi. Te xam ni bis bi nekkul bis boo xamante ni si ni dañ fiy ñëw di tëdd nelaw wala ñu fiy toog di waxtaan. Bisu liggéey la, ndax xel kom lan wax te xidma moo ñu fi indi. Te bu nee ànd jëfal Serigne Saliou, waruñu fee nekkee dara lu dul jëf. Kon nag bu nee ànd, nañu ànd booloo ak xol yi, bëggante so ngir lan seen pas-pas tollul foofu. Kon nag nañu santaat bu baax a baax bi ñu sëriñ bi dimbalee ñun ñu nekk ay ndaw yoo xamante ne si dañoo dëgmal yoon bi nga xamante ne si moo gën muy jëf, rawatina ñuy jëfal Serigne Saliou. Ndaxte Cheikh Ibra doon na wax naan: ñëw ma ku njëkk, ñëw ma ku mujj, ñeenaa ndaw lay liggéeyal Serigne Saliou ba làq ngërëm moom. Kon nag nan góorgóorluwaat ñun bi nekkee ay ndaw di liggéeyal Serigne Saliou.
Borom yàggal leen fi lool te ñu ànd ak wér, ba naal gi nga xam si naal nañ koo liggéeyal Serigne Touba, sunu borom mayeen kartan ak wér gun ko àggalee. Ginnaaw loolu it, ñuy soññiwaat suñu bopp, di soññiwaat ñëpp rek, Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani xaysu xasada. Am murid de yitteem leen rek la, muy sàkku ngërëm borom subhaanahu wa taala. Kon nan xam ni it fondation bi buñ ci bokkee, leen rek lan ci bokkee, muy lan? Fexe nu ni amee ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Loolu moo nu boole ci fondation bi. Yoon wi nag day yoonu jaayante. Li sëñ Abdoulaye di wax naan laajul bakkan, waaye boo laajoon bakkan sax dañ koy jox. Waaye nag lim laaj mooy suni alal la laaj, suni alal la laaj. Kon nag li nga xam si nii am nañ ko, sunu borom dénk nañ ko, mu néew mu bari, lépp lépp luñ ci woote nañ ci def sunu yitte, def ci sunu pasteef, def ci luñ man, def ci luñ mënul. Waaw, ndax saxaaba yi bin jaayante Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dañ koo laaj ndax ni ko man nga doon garanti dinañ dem àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni leen loolu de sunu borom moo moome tontu bi. Sunu borom ne inna Allah astara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna. Sama àjjana jii de maa ngi koy jaayee lan? Seeni bakkan ak seeni alal. Ñu ne yoonu Sëñ Tuubaa wi xal na ko ba mu leer nañ, laajul bakkan. Kon li mu laaj mooy alal, nañ ko ko jox ba mat sëkk. Di soññ nag zone Pekes gama bokk, di it sàkku ci ñëpp ñu defal ñu ci ñaan bu baax a baax baax, ndax lan fi yéene mooy lan? Zone buñ fi dajee te ëllëg ñu ne zone Pekes moo nekk ci kaw.
Jaara maam Cheikh Ibrahima Fall, jaraw ak Serigne Cheikhouna Fall, Seydina Cheikh Saliou Mbacke, jërëjëfati. Mbooloo mi ñu ngi leen di ziyaara bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu wér. Baye Fall Ndiaye la, zone Mbour. Xëy na sax ni duñu jëwriñ ji, waaye ñoo fi teewal jëwriñ ji. Ñu ànd ak jëwriñu soxna yi, muy soxna Fatima Ñang, di soxna ñu gën koo xam soxna Fatima Saliou. Di ziyaara suñu jëwriñ yi nga xam ne ñoo ëmb liggéey bi, te di leen jaajëfal bu baax. May wax ni que ni liggéey bi am na solo lool, waaye nañu gën a xamaat lan mooy worma liggéey bi ak lan mooy turu fondation Ànd Jëfal Serigne Saliou. Waaye dafay mel ni que ni maanaam jëf gi dañ koo war di gën di yokk bu baax a baax a baax. Dëgg la, jàmbaar nañu lool, waaye nañu xam ni que ni jëf gi du yëre yu ñuy sol, du image yoo xam ne dañ koy photo wu jàllale ko ci Facebook yi, nit ñi gis ñu naan fondation bi am na bës. Déedéet, jëfal Serigne Saliou moo ñu tax a jóg. Képp koo xam ne da ngay bokk, li may wax chaque jour si zone Mbour laay wax, bu ñu ngistal tax di jóg, nañu yëg-yëg ak bëgg sëriñ bi, bëgg koo jëfal tax ñu see dugg. Bu demoon ba amatul jëf, barki Serigne Saliou, man Baye Fall Ndiaye ma roccee ko bàyyi leen, ndax jëf gee ñu fi bàyyi. Nañuy bàyyi nag ñu ni jëf gi ñëw na, ñu naan damaa xaw a tawat wala néeg naa néeg naa. Nañ leen gën a jàppaat liggéey bi, gën a góorgóorluwaat. Di jaajëfal waa zone Mbour gépp, ndax ay jàmbaar lañ lool. Ti zone bu nekk sax, barki Serigne Saliou, ay jàmbaar lañ. Kon dañuy ñaan suñu borom dimbali ñu, may ñu tawfiix ak taysiir, am jaamu dégg jaamu gën a yàgg, gën a wér, bañ gàcc ragal deegu ñaaw, barki Sidi Ibrahima.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi taalibe bi, maa ngi leen di nuyu. Pape Sylla lañ koy wax, zone Thiès. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di ziare mbokki taalibe yi fi nekk ñëpp. Si suñu njiitu rek, jëwriñ Mandumbe, ñu ngi koy teg si loxoom mu jàllale ko ñëpp. Ñu ngi ziare ñëpp, di sant ak di gërëm ñi fi teew bu baax a baax. Xañ ni lii moom mbir mu am solo la, wax dëgg Yàlla, doon ay xale yu ndaw fas yéene jug daal di taxaw liggéeyal Serigne Saliou. Waaw, mbir mu am solo la, parce que doon ay xale mënoon ngaa xalaat leneen, parce que heure bu Serigne Saliou wootee ñu daal di jóg def ci suñ doole, def ci suñu ñax, loolu mbégte la. Waaw, xëy na suñuy kilifa am na ñu ko si mënoon, am na ñu ko si mënul. Tey ñun gone ndaw yi ñu ñëw man loolu, dañ ciy santaat bu wér. Waaw, di soññiwaat waa Thiès bu wér rek, naa leen ñu yokkaat laxasaay yi te daal di jéem a takkaat ndig yi bu baax a baax, gën a góorgóorluwaat bu baax. Waaw, yokkaat jom ji bu baax a baax rek. Ñu ngi tuum nag bu wér si kàddu yi, dañu xaw la mën a waxee si mbooloo.
Waaw, santaat nañ Serigne Saliou Mbacké bu baax. Waaw, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfaat Serigne Saliou. Waaw, nañ ne jërëjëfati Serigne Saliou. Waaw, nañ ne jërëjëfati Serigne Saliou. Serigne Saliou Mbacké, yal nañu ko suñ borom fayal, ndax moom day kenn ku ne war nga kaa amee njukkal loo xam ne da war nga kaa fay te mënoo kaa fay moom Serigne Saliou. Waaye ci kaw kàddu sant yooyee Moom la ñuy siyaare mboolem ñi nga xam ne ànd nañ liggéey Serigne Touba Serigne Saliou bi. Waaye di si jiital jëwriñ ji nga xam ne moom lañ jiital, muy nekk sa bopp, muy sëñ bàcc, muy jàmbaar di ko bëgg, di am yéene nag. Waaye nag yoon nag dafa yombul, liggéeyal Serigne Touba moo yombul, jëf jël la, ñàkk jariñu la. Kon yàlla ngeen si dajeeg ndimbal Serigne Saliou. Di nuyu ñi jógee Dakar, ñu jógee Touba, ñu jógee Thiès, ñu jógee Kébémer, ñu jógee Ndar ak fu waay jógee, siyaar nañ la, nuyu nañ la, tatagal nañ la, sant nañ la, gërëm nañ la. Ndax tool yii ñu tey ñu daje, ngeen daje seen i ñàkk ñëw jëfal fi Serigne Saliou. Ay ndaw rek ñëw toog fii, te Serigne Saliou keroog bi nga xamee ne sanc na Xelkom 91, gorlu ko 93 la Serigne Saliou sanc ay donga indi leen Xelkom, muy Janatu Mahwa, muy un, muy fële mbir mépp xewe. Boo déggee Janatu Mahwa ñu naan un, fële mbir mi xewe, mooy fële Serigne Saliou tàmbalee liggéey Xelkom, muy un, mu wàcc ci ba daara jii ñu nekk ñaan ko Touba Xelkom, daara neuf di capital bi. Fii nii ñu dal, Serigne Saliou moo ko rëddal boppam, def ko muy hôpital. Kon ñun li ñu ànd di ko jigéel di ko jëfal, nañu bàyyi xel ne ànd jëfal Serigne Saliou Mbacké la ñu wax, waaye fondation la ñuy wax it, waaye nañ xalaat la ko fondation. Du ñun du ko ubbi groupe ba, Serigne Saliou Mbacké moo fond yëf yi, moo leen boole, moo dajale xol yi, ki nekk Ndar ak ki nekk Tamba, boole leen ban man di liggéeyal Serigne Saliou. Waaye mbir nag daa mënta jaar si lantinoor, ndax diw boo ko dee natt foo mu aw si lantinoor bi. Serigne Saliou daa mas a wax ne Serigne Touba de daa tànn ñett yi: kenn ki da laa tànn yóbbu la si daara ji, kenn ki mu tànn la bàyyi sa kër waajur, kenn ki mu tànn la wàcc la si réew mi nga di liggéey di wër. Waaye ñooñee day na nga xam ne kenn ku ne bu bàyyee la mu nekk ñëw ci dëkk bi, na nga xam ne ñoom ñaar leen la ñu rek, ndax Sëñ Tuubaa leen tànn boole ma ak sama seen jëmm yi. Daan ne yoon wi ma leen teg lambatuwuma ko, foruma ko, du loo xam ne damaa jékki-jékki rek jël ko. Lu ma Sëriñ Tuubaa jël la jox ma ko muy yoon lu leer naññ, ma fas yéene see ànd ak yéen ñu liggéey Yàlla ba faaw. Daan ne képp ku yaakaar ne yoon wi nag mën ngaa gis lu ko gën a leer, ba yow nga dem seet loola, waaye doo ko gis, da ngay gis lu gën a lënt mukk. Kon nañu xam ne ndaw yi toog fii tey, Serigne Saliou moo leen tànn, ndax Xelkom bëgg fee ñëw, bu fekkoon bëgg ñëw la rek àdduna ñëw nañ Xelkom, waaye tax bëgg fee ñëw am yéene ñëw it taxut am ñëw. Serigne bi moo lay tànn, ndax Serigne Saliou daa mas a wax ne sallaahu de su ma demoon ba leer na yitte yi àdduna gépp dem nañ Xelkom, ma bàyyee sañ Xelkom. Daan ne Xelkom de yitte jaam doomu aadama yi rek moo tax ma fàkk ko. Kon nañu xam ne tool bi toolu Yàlla la. Képp ku fi ñëw di jëf la nga jëf ba bala ngaa ñibbi, loo fas bu àggee boo ko gisul, bu ko yeboo nga xool sa diggante ak Serigne Saliou Mbacké, ndax pas-pas ak yéene Serigne Saliou moom wax. Waaw, du ma ne man damaa dégg Serigne Saliou moo ne ma Saliou, ma ne ko Mbacké, mu ne ma asgor nu muy mel. 2002 Serigne Saliou moo ma woo, ma ñëw, mu ne ma asgor nu muy mel. Ma ne ko Mbacké de asgor yow képp yaa nga xam. Mu ne Saliou asgor de dee gore, bu lu ko waay defal bu mu ko fàtte. Asgor de su goree ba lu waay defal mu fàtte ko, na nga xam ne gorewul. Ma ne ko Mbàkke ñaanal ma ñu gore si yow ba faaw, yow képp la ñu bëgg. Sëñ Saliou sallahu de defal naa da ngeen a baax rek.
Waaye nag li mu wax ci ñun rek, loolu ak tawfeex la boo xam ne war nañ ko sante Serigne Saliou, ndax wolof dane mbër ka la jàggiru, waaye ku ne xam ne dongab Serigne Saliou moom dara do lenn feesul bëtam. Ku ne xam ne li ma lay wax, ku dul Serigne Saliou teguñu la fenn. Waaye nag comme que Yàlla dogal na mu dem ba gis ci ñun ak ab soññee ngir sunu liggéey ci Serigne Saliou, war nañ cee mën a gën a góorgóorlu. Nañ jàpp ne loolu ab soññee la, nañ gën a soññ waat sunu bopp bu baax a baax, te xam ne bërëb bi ñu teew Xelkom, ku ne xam ne liñ ci dépassé moo ëpp 100 000 yoon li fi ñor. Waaye nag Serigne Saliou yërmaande gi nga xam ne bëgg na ko def ci ñun, sunu borom wax ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin, mbooleem li yonent yi yërmaande moo tax suñu borom wàccee leen. Waaye nag ku ne xam ne yonent yëpp, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy kii leen fi wutu, waaye nag Serigne Touba mooy ki fi wutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatahul xaraa wa ni Ahmad. Waaye nag ku ne xam ne Serigne Saliou moom mooy dëgg-dëgg Serigne Touba. Ca gàttal rek, wax nañ ne Serigne Touba 74 ans la fi am ci kaw suuf, waaye keroog bi Serigne Saliou Mbacké di toog jotaayu Serigne Touba 75 ans la. Kon kooku daa sof, kon kooku mooy dëgg-dëgg Serigne Saliou. Waaye yërmaande moo tax tey ñu ñëw fii nii, comme ni ko Serigne Saliou mi waxee léegi, nañ xam ne bërëb bii du da ngay bëgg a ñëw nga ñëw fi. Loolu lépp nag bi suñu borom bu ñu dimbalee xiir ñu ci ñu boole suñu bopp ci liggéeyal Serigne Saliou, ku nekk jógee ñii Ndar, Ñii fii ñi Kayaar fu nekk ci àdduna bi, waaye ñu ñëpp booloo, ndax tey ku ne xam ne maa ngi dégg ay tur fii, tey laa leen di doog a gis. Loolu Serigne Saliou dong moo ko man. Kon nag dañoo war a gën a fonkaat di Alxuraan wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu, jàppoo booloo doon benn. Te xam ne nag lii nga xam ne moom la ñu Serigne Saliou boole mu di liggéeyam, ñu gën cee fonkaat baax a baax te gën cee xar sunu tànk tubéy. Lañ suñu borom xiir ñu nekk ñoo xam ne ni bu ñu gisee daal di soññoo. Waaye nag di leen bàyyiloo xel li nga xam ne moo di ziyaar, ndax ku ne xam ne ne yoonu murit jëf mooy lépp, comme ni ko Sëriñ Ahmad waxee. Jumaa Tuubaa ji bi ñu koy taxawal nekkuñu fa di daanu jël di yuuxu, ñii dañoo yëkkati seen poos, ndax Serigne Touba dafa ne Touba li abdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaat. Ci ñett li ñuy liggéeyal Serigne Touba, muy sa alal ak sopp ko ak li nga xam ne mooy bëgg Serigne Touba ila axiri. Kon nanu xam ne toog dong ni yaafus yorutum liggéey, waaye nañu génnee suñuy poos ñaq ak ñuq, ndax Serigne Saliou daan na wax naan addiya de Serigne Touba nee na dana fekk fu dara néew mu def fa dara, dana fekk lu néew mu bëri ko, dana fekk lu bëri mu barkeel. Kon nanu xam ne suñu ñaq wii ñuy jël, ku ne xam ne ci màggal gi la ñuy génnee, te murit saa su màggal jub see day faaraas. Barki démb lañ fi wax ni biñ dugalee ci groupe bi nag 420 nangam mille moo ni ànd Xelcom, te prix de suñu bit si daanaka mën na 1 million. Kon dañuy xam ne Serigne Touba ku mu liggéey la ku nekk dana jox jumtuwaay. Serigne Saliou waxoon na ko, mosoon na ko wax. Kon loolu nañ ci santaat Serigne Saliou baax a baax te gën a góorgóorlu, te xam ne ziar baa ngi ñëw, nañ bàyyi xel ci addiya yi, ndax addiya lu am solo la. Addiya dana fekk ba sa biir bàmmeel, mooy li ëpp importance ci doomu aadama. Nit dana jug di xëy, ab gàllankoor nekk ci kanamam, mu jël addiyam joxe ko, addiya jooju mën na ko faj.